Atia, il faut être toujours contagieux de bonheur et d'amour afin de contaminer le maximum de gens possible pour qu'ils deviennent de plus en plus heureux. Loolu mooy bàkku Diwane Shop. Moom lañ ko fekk si tey fii si Tëngéej, muy Xaadim Bamba Shop lañ ko duppee, car macha Allah. En tout cas, ami chers téléspectateurs yi ñuy seetaan saa su nekk sur GTV, mbégteex bànneex lay am saa su nekk di jàkkaarloo yéen comme ni ñu koy defee bés bu jot. Vitrine ak la ñu wax, muy émission boo xamante ne ni saa su nekk moo leen di seet si, dugg si gox goxaat yi. Waa naam nag ñi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo nekk si buzz laa koy owee, car macha Allah, ñoom ñoo yor buzzu été bi, ndax ñooy solol xale yi, ñoom ñooy jaay tissu yi, ndax tabaski jot na, car macha Allah. Waaye du ma si wéet benn yoon, dama si dajeex sama jigéen, sama xarit, moom itam muy Massa, taalibe Baye Abdou Karim lañ ko bàkkee moom itam, car macha Allah, kenn du moom Massa.
Ah, sama frère de cœur, sama frère de valeur, am naa mbégte ak contentement tey jàkkaarloog yow ci sunu plateau bi yanj bi ak waa Gaynde TV ak toute l'équipe de la Gaynde TV ci Vitrine Act. Ginnaaw nag ma sant Yàlla, juddi Seydina Mohamed, sang-sang yi, alayhi salaatu wasalaam, maa ngi sant sama ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ ba Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom dindi borom karim alax laa di leen di fàttaliku rek ba léegi yéen seen émission Vitrine Act. Vitrine Act nag nii rek lay demee. Nee naa la fu commerçant nekk, commerçante nekk. Tey ñi ngi nii danoo fàq barrière, jël péage, laal ticket rapido, ñëw pour jël ko.
Tëngéej.
Wax du am dara du xew. Tëngéej fii.
Acca, dëkk Maam Kumba Lamba lañ ko bàkkee, dëkk bi nga xamante ne naanaa ay ndaw ñoo fi nekk, ndaw yu am jom fi nekk. Tey ñu seet si ki nga xamante ne moo di Bamba, ñu daal di koy dippee moom itam Xaadim borom Diwaan Shop. Alors moom itam tey lañ fi seet si Aji Massa, mu nekk koo xamante ne nii mën naa ne jom, fulla ak fayda rek la làmbool, car macha Allah, kenn du moom. Su ma neexee ma ne ko taalibe Serigne Saliou bi, borom baax, borom jàmm ak jamono joo xaabaan dara lu gën laa koy bàkkee saa su nekk moom itam. Waaye dama koy jox mu nuyoo. Xaadim, na nga def?
Waaw, bi fa maa ngi lay siyaare, di siyaar sa waa télé bi yëpp, di leen nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm fii ci diwaanu Maam Thierno Ibrahima Mbacke Shop. Yegg si ngeen Tëngéej. Ok, ñun Tëngéej moo ñu ñor daal. Waaw, loolu tey noonu laay nuyoo quoi.
Tëngéej moo la ñor.
Waaw, Tëngéej rek moo ñu ñor.
Xam nga Massa, Tëngéej dafa nekk doo dëkku lébu, ñu nekk ay jàmbaar. Loo wax si Tëngéej?
Ah, dëkk de l'histoire, kii histoire la comme ni nga ko waxee. Tëngéej nee naa ko dafa bokk ci histoire u Sénégal, parce que tey fii bu ma fi ñegsee sama xel day dem ci xaar mbay ma jaaga.
Dëggal loolu. Kaaro yàlla.
Tey Fii bu ma fi duggee sama xel dina dem ci mag ñu baax ñi. Tey fii bu ma fi duggee dinaa am mbégte, contentement. Mu nekk doomu Tëngéej, dëkk ci Tëngéej, booleeg di defar Tëngéej, di ñafe ci Tëngéej. Tey bi faa tey loo bëgg, bëgg naa lu ko raw.
Acca, damaa kontaan yow itam waa GTV ne fi sarax, car macha Allah, di dimbale ndaw yi nga xamante ne ñoom itam saa su nekk maanaam ni visibilité ñoom a tax ñu koy wax muy GTV. Acca, mu nekk télé askan bi nag, vitrine de revendication sociale la ñu wax, waaye nag actuellement mooy vitrine bi leeral askan bi, waaye itam di fësal ndaw ñi, car macha Allah. Tey ñu ñëw seet si ki nga xamante ne maanaam mën naa ne ndaanaan la ci domaine am, muy Xaadim Rasoul, car macha Allah. Moom itam nga xamante ne saa yi bu ñu ko bàkkee rek xel day dem si Serigne Touba. Jom, fulla ak fayda rek la lambool. Xaadim, question bi ma lay njëkk a laaj mooy lan moo fëgg sa dënn ba nga jug ne da ngay dóor sa waar?
Waaw, ñun ay ndaw lan, ndaw moom amul lu dul liggéey quoi. Donc ñun liggéey lañ am, te man dama am passion wu yëre quoi, dama am passion wu lu rafet. Donc ok, man sama job dëgg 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 du woon jaay yëre quoi. En fait man pâtissier laa. Donc dama nekk ci pâtissier pendant 14 ans, je peux dire. Ma am benn somme bu ma dajalee ne pourquoi pas ma investir ko si yëre, parce que xam naa yëre bu rafet quoi. Donc loolu moo ma dugal ci jaay yëre quoi. En même temps aussi sama gars yi dañ daan ànd dem Colobane wala ñu jóge wala ñuy dem ay Sandaga di jënd ji foofu yëre. Xam nga yëre yooyu ñuy jënd foofu noonu, ma ne pourquoi pas man ma investir ci loolu noonu, di ko jële foofu di ko indi fii, ba bu ko defee ñoom dootu ñu jóge fii nii di dem Dakar wala ñuy jóge fii di dem Colobane. Genre loolu daal moo ma dugal ci jaay yëre quoi, je peux dire.
Kon ne plaisir sañse moo nekkoon ci yow, nga nekk ndaw ant nekkoon gentleman, mën nañ ko duppee Massa, mu nekk ndaw boo xamante ne car macha Allah, neen loolu moo ko dugaloon si métier bi, Massa.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu di lu nice. Sama frère de cœur, sama frère de valeur bi faa nga laaj ko question bu am importance. Waaye man ci li may ñëw dama gis di tëll ñëw ñu ni Diwaan Shop. Diwaan Shop lan moo koy indi?
Waaw, question boobu nag moom mën naa ne tey émission bi man question boobu moo ma ciy gën a marqué, question boobu moo ma ciy gën a neex, parce que man dama bëgg Serigne Touba. Waaw, dama bëgg Serigne Touba. Donc bokk daaru Maam Thierno Ibrahima Mbacke di sama soppe. Ok, waaw, nooree ni di sama sëriñ, di sama wasila. Maa ngi koy nuyu de passage, di ko siyaare lu bare bari. Waaw, loolu moo indi Diwaan Shop. Diwaan Shop du Diwaan Shop, dañ ko abrégé noonu rek ne Diwaan Shop, mais mu ngi tudd diwaanu Maam Thierno Ibrahima Mbacke Shop. Donc léegi pour bañ a guddal ñu ne Diwaan Shop. Mais Lépp daaru la daal. Loolu moo indi Diwaan Shop bi quoi.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu di lu rafet, loolu di lu rafet. Sama frère de cœur, sama frère de valeur bi faa maam Thierno Ibrahima Fati ndaama la ca daaru tubaarikàlla, loolu am lu importance.
Aca, mu nekk ndaw saa su nekk nee naa leen GTV li ko ñaar mooy fësal ndaw yi et que dañ si taamu ki nga xamante ni moo di Bamba. Tey ñu fekk si seet ko fi nga xamante ni moo di Tëngéej ci Rufisque, yaakaar naa ne juste dangu fii la ñu nekk en face pharmacie bi nga xamante ni car macha Allah ñëpp xam nañ ko fi. Mu nekk koo xamante ni c'est un jeune leader, ndax nee na un leader ne parle pas mais il fait parler à travers ses gestes d'une dimension particulière et parcellaire. Moom lañ ko duppee muy Bamba. Aca, ginnaaw ba ñu découvrir li nga xamante ni moom nga def, jom, fulla, fayda bi nga takk sa ndigg, jël liggéey, en tout cas def ko sa xarit muy li nga xamante ne moo di Diwaanu Shop, diwaanu ki nga ko dippee, mu nekk loo xamante ne mën naa ne yiw la parce que Tëngéej yëpp fii lañ jëndee. Mais man su may ñëw damay ñëw si qualité, qualité ak quantité du benn car macha Allah. Mais Bamba, yére yi ma dugg fii, dugg nañ ñun fu nekk la ñuy dugg maax maasa.
Vraiment.
Fu nekk la ñuy dugg.
Ay, du jamais vu.
Du jamais vu. Yére yi, xeetu yére yi, qualité yére yi.
Qualité bi.
Fu mu jógee Bamba, ak nooy def ba ndugg yére yi ba fu ñu dugg duñ ko gisaat feneen?
Ba assaisonné ko ba mu neex nii.
Waaw, loolu moom.
Nga ne ko lan?
Ba assaisonné ko ba mu doy waar nii.
Loolu moom garaawul quoi, je peux dire. Pourquoi ma ne garaawul? Xam nga, l'habit ne fait pas l'homme quoi, c'est l'homme qui fait l'habit. Donc yére du yére mooy joxe boppam quoi, mais yow mi jël yére bi, yow yaay mettre en valeur yére bi quoi, c'est ça. Donc ñun comme que mooy li ma la wax sànq rek, man sama ndaw, je peux dire, mën naa ne ci affaire sañse laa ko passé quoi. Donc man ma jëndaat sañse pour nit ñi ñëw sañse, loolu du ma jaaxal quoi. Mais amaana fi may jëlee, ñeneen ñi fi ngeen jaar ñëpp fa la ñuy jëlee quoi. C'est ça. Mais nag
Looy wax di différence de qualité ak choix la ak vision.
Bët la rek, bët la, lépp si bët bi la quoi. Peut-être bët bi, ndoxu bët bi tarfakala macha Allah quoi. Sëñ Bamba moo teg loxo, moo tax mu ndox bi leer. Bu indee bu lonkee rek, après gars yi bu ñu gisee day leer ci ñoom quoi. Noonu la demee. Mais affaire bi moom fi gars yi di jëlee rek fa laay jëlee ah.
Sa décortiquer.
Waaw, sama frère, tey faa ma ñëw ci deux questions. Parce que ci biir waxam dama ko dégg mu ni départ am, ndorteelam maanaam.
Ndorteelam.
Dafa déparé ci pâtisserie. Ci pâtisserie boo xoolee kii kon un grand pâtissier la. Kii kon un jour or yére yi mi ngi xalaat loolu nga xamante ni moom moo nekkoon fondement am. Bis ñëw ba mu ubbi ci beneen affaire boo xamante ni man xalaat naa Ñëpp nañ ci jëriñu.
Ñëpp nañ ci jariñu.
En plus moom fan lay jëlee bagage am yi? Moom day tukki di ko jënd ji wala loo nga xamante ni importé la wala exporté.
Moom la Tëngéej ñëpp di laaj.
Loolu la ñëpp di laajte. Ñun bëgg na koo xam fii parce que Vitrine ak nee naa fii la lépp di leere.
Waaw, mooy comme li ma la wax léegi rek quoi. Nee naa la fi gars yi di jëlee foofu laay jëlee quoi. Waaw, man nag samay bagage d'habitude lu si ëpp Turquie lay jógee quoi.
Dëgg li.
Waaw, Turquie lay jógee.
La qualité fait la différence.
Allez, pare.
Leen lii.
Turquie lay jógee parce que dama am ay collaborateurs yoo xam ne dañ nekk foofu. Donc may dégganteeg ñoom si via réseaux sociaux yi, xam nga, di fa def sama ay commande. Ok, noonu daal la bagage bi duggee sama loxo quoi. Waaw, mais nag commencé gu ma tukki, mais nee nañ borom bitigu mbaga boo gis, donc ñaan na Yàlla mu nekk grossiste quoi. Waaw, noonu la demee. Peut-être ñaan nañ Yàlla ëllëg ak si biir ñun ñuy dem bay jël suñu bopp action yi, waaw, di ko indi, xam nga, daara yi aussi tamit bañ a doon mu bañ a yem ci benn maakaan rek, mais ñu am ay yeneen ak yeneen ak yeneen i maakaan mu yaatu fépp. Mooy loolu. GTV aussi tamit, xam nga, yaatu Sénégal njaay wërngal képp ba yaatu ci àdduna bi.
Amiin yaa Léegi ci mbirum boulangerie bi ma la waxoon nga ni moom nga déparé, loolu ñaan nga ci Yàlla un jour ubbi ci loo xamante ni comme lii.
Waaw, loolu su ma demoon tey jii ba réaliser loolu, mën naa ne kon loolu mooy nekk fierté bi gën a mag Sama àdduna.
Bi gën a riche si yow.
Pourquoi ma wax loolu?
Ndax moo indi lii.
Non, pas moo indi lii sax. C'est-à-dire xam nga man sam papa moom contremaître la. Contremaître nag mooy c'est-à-dire boulanger boo xam ne dem na ba nekk au sommet de son art quoi. Donc man bi ma bàyyee école, ok, ma dem ci boulangerie bi nga xam ne moom ko nag, mais dafa doon liggéeyee quoi. Xam nga, waaw, bi ma demee foofu di fa liggéey, jàng fa métier, ok, nekk ci métier boobu, nekk ci métier ba dem ba, mais man si yére daal laa gën a sentir sama bopp, moom laa gën a am amour quoi. Parce que lële peut-être dama bàyyi jàng, paa bi bañ ma toog mu yóbbu ma fa.
Dëgg la.
Donc loolu moo fa yóbbu. Mais bi ma demee nag man ba gis ne war naa mën a investir ci ay morceaux, donc loolu moo ma dugal ci morceau yi quoi. Mais tey su ma demoon ba morceau yi jox ma loo xam ne dama ciy mën a tijji boulanger comme ni ko soxna su baax si waxee, loolu peut-être dama koy tijji ba pare jox ko père bi, parce que père bi moom retraité na sax léegi, mais xam naa ne moom Bu retraité Nga tijji boulangerie jox ko ko.
Tuddee ko ko. Tuddee ko ko.
Ok, loolu moom fierté du ko gën a mag si àdduna quoi, c'est ça.
Mu noonu, fierté gënul mag loolu, parce que je me dis que c'est l'effort qui fait l'effort et l'effort apporte la force et que le tout puissant est la force forçante qui force et qui défend toutes les forces.
Eh Waay.
Yàlla loolu wax car macha Allah. Moom itam mu nekk ndaw boo xamante ne nii mën naa ne jom, fulla ak fayda, comme ni ma la ko waxoon ne lambool saa su nekk itam. Mais li may laaj Bamba, ñu gis ne liggéey bi dafa complexe. Alors yéen noo leen di def exactement ak yan jafe-jafe ngeen am ci yére yi? Des fois nit dina ñëw sol yére yi mu tilim, wala genre nit ñëw de gis yére yi mu neen da koy jënd, après par la suite du am continuité. Ban jafe-jafe ngeen di dund si mbir mi?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk ci liggéey. Liggéey yëpp pour man am na ay circonstances quoi. Liggéey yëpp am na ay circonstances yu nga xam ne peut-être di nga jànkonte ak moom quoi. Mais nag ñun moom, ñun ay taalibi Serigne Touba lañ. Ñun maanaam nu ñëwee rek dina leen fexe ba gàttandoo la noonu quoi. Ñun sa safaan ak sa jubal yëpp, ñun lépp mbégte la si ñun. Waaw, mais des fois moom du ñàkk nga jaay nit ba mu dem, mu dem ñëwaat, xam nga, indiwaat la bagage bi, naan la beneen bi changel ma ko lii, wala dama ko yóbbu ba àgg natt ko, problème bi am si wala lii. Mais yooyu yëpp ñun moom loolu mbégte la si ñun, parce que liggéey moo laaj loolu noonu quoi. Donc ñun loolu dañ koy accepter quoi. Ñun caprice bu client bi indi rek, ñun dañ koy def. Ñun dañuy jël caprice boobu noonu, donte caprice bi, ok, mën nañ ne lii du peut-être du yoon quoi, mais ñun loolu mbégte la si ñun quoi. Nga ñëw, parce que man des fois sax dama koy wax client yi ñu may ree quoi. Dama lay jaay benn affaire sax ba pare, ma ne la su ma la ko jaayee, boo demee ba sa kër, nit ñëw, li ma la jaay, mu ne la: "Ah, kii de li ma la jaay nax na la." Man boo ko delloosee, boo bëggee changer, ma changer la. Boo soxlawaatee sa xaalis, ma delloo la sama xaalis, parce que man gëm naa ne man samay bagage, man xaalisu doomu aadama gënu ko quoi. Man esprit boobu laa yor quoi. Donc man samay client damay di wax loolu des fois, dama naan la boo ma la jaayee, boo demee ba sa kër, ku la ko sikkal rek, yow boo gisee sikk soos noonu rek, mën ngaa dellu si. Boo dellu see, bu fekkee sa xaalis nga soxlawaat, ñu jox la sa xaalis, amuñu problème boobu. Bu fekkee da nga bëgg a changer, jëlaat beneen article, mën na la changer la. Donc ñun lépp rek dañuy bëgg yow boo yow liñ la jox nga gisi sa bopp, sentir sa bopp.
Te loolu mooy bonne gouvernance, Massa.
Dëgg la.
Mu nekk lu am solo.
Waaw, mu nekk lu am solo, mais ñu gis été bi dafa yegg si. Bamba, yow nooy jaayee ci été bi? Yére bi, yére bu nekk dafa am période bu muy laaj. Man bëgg naa xam loolu, parce que dama gis tey ci entrée bi short yi, couleur yi génn, ah, fashion.
Nga ma ni ku nekk plage.
Nga ni waaw, été bi moom moo waral nga indi loolu, wala yow nii rek ngay jaayee, mais bu dul été da ngay varier daal? Bëgg naa xam loolu.
Waaw, yaay booy, yaay booy, aji soxna aji maas tunga ne lu teew ñu nataal.
Dëgg la.
Ak gëm boppam.
Dafa leer.
Yow, man du ma wax, li nga fi fekk mooy wax.
Man musuma gis lii.
C'est ça quoi. Li question boobu moom, li nga fi fekk moo koy répondre quoi. C'est-à-dire ñun si mode la ñuy dox, ci actualité la ñuy dox. Donc actualité fi mu toll nii, ku ci nekk xam na ne si ñun, gis nga ni ñuy ni beurre bi di siiree. Donc dafa tàng quoi.
Vive l'été.
Ok, dafa tàng ba tax na xam nga dañuy exposer ay bagages yu nga xam ne ay couleur la. Donc boo ko solee, peut-être gis nga sax ñun ni ñu toogee.
Waaw, gisoo, waaw, dañu génne orange.
Suñu ay toxu orange.
Laal suñu casquette.
Ndax GTV.
Roy ci GTV, yaa ma gën a xam.
Acca, mu nekk koo xamante ne nii mën naa ne damay bég si moom saa su nekk. Alors amis chers téléspectateurs, yéen ñuy seetaan saa su nekk, nee naa leen nii rek lay demee. GTV la ñu wax, Gaynde TV mooy télé bi saf askan bi, car macha Allah.
Dëgg la.
Mbir mi nag na musa yamu sa la Kenn du ñun.
ku ci bëgg a wax mu dem. Foofu rek na ñuy jaaree ànd ak sama frère, ah, ak ki ñu seet si fii tey si Tëngéej, di ko may clip ci deuxième partie bi. Après ñu dem. Yow, bu ñu la doon may clip, ban clip nan lay may boo xam te ni boo stressé wu bu la ko tegalee mu neex?
Kii maa koy tàmmul clip Dama bëgg ñu may ko Ndongo Lo jàmbaar.
Oh.
Kase bu ko defee, incha Allah rabbi.
Acca, acca, Ndongo Lo jàmbaar.
Ñëwaat.
Jàmbaar jaa ngi nii.
Di leen way, man mii di leen jajeey. Dëgg dëgg yaay booy, ñii dañuy bañ ba doon li nu doon. Di góorgóorloo mooy jàmbaare. Góor garmi day ñeme jam jëmoo ki ni roy muy Njaay jaate njaay, lu ko bëtam xañul, fitam du ko ko xañ, doole jaam bari loole, waaw. Jàmbaar, jàmbaar. Bàyyi Sidi Lamine Abdourahman.
Géej gi muy randu mu ni dëkk leen jàmbaar la woon. Ooy jàmbaar fii la fekk baaxee. Jàmbaar. Di leen way ndax njaay ku jaar si taatu garab guddi xam lu mi meññ dang faa jaar ba cag. Mag ñee ñu jàngal waaye ñooy jàngal ndaw yi. Di leen way man mii di leen kajeey dëgg dëgg yaay.
Acca Ndongo Lo jàmbaar ñi dañuy daw ba am lu ñu am car macha Allah.
Bilaay.
Moom itam mu nekk ñoo xamante ni mën naa ne muy commerçant ak képp ku mu mënti doon, da ngay gis ñu nekk ay jàmbaar ci li nga xamante ne moom la ñuy def, la ñuy yëngatu. Gis ngeen nag ki nga xamante ne moo di Bamba borom Diwane Shop, mu nekk un jeune pétri de talent laa koy wax car macha Allah, un ambassadeur, parce que ambassadeur di rek la mën a doon. Nit ki si looy yëngu rek war nga si mën a doon ambassadeur. Tey bu ñu duggee Tëngéej ci dem dugg ci prêt à porter, moom la ñu fësal ne mooy ambassadeur u Tëngéej car macha Allah, ndax mooy solol ndaw ñi, mooy solol tout ay staru Tëngéej yi fi nekk, moo leen solol. Kon Massa mën naa ne ko am jom lañu seet si tey.
Vraiment, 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 li muy liggéey jàmbaar la ci, li muy liggéey modèle la ci. Boo xoolee, parce que boo xoolee vraiment, man ba ma ñëwee léegi dajal fii artistes yi, man dama tiit, dama jaaxle vraiment, parce que Lii lu ko ko may oseem, lu ko ko may njàmbaaram, lu ko ko may gëm boppam.
Jàmbaar la.
Vraiment lii nag moom ñu la ci encouragé bu baax a baax. Mais bëgg nañu xam aussi yan difficulté nga ciy am vraiment, ndaxte y a des hauts et des bas, parce que des fois dina tombel période boo xamante ni nii dootul demee noonu. Yow lan nga ciy dund bu demee noonu tey, bu nga am bu subaa client yi ñëw, xam nga rek nu muy demee?
Waa, difficulté yi moom bari na. Difficulté yi moom bari na, macha Allah, mais on vit avec quoi. Waaw, mais difficulté bi nga xam ne daal moo si gën a gën a metti, man dama naan jaaykat moom, comme jaaykatu yére yi, yow doo am vie de famille quoi. C'est-à-dire parce que man am naa soxna, am naa yaay, am naa papa, am ay mag ak ay rakk. Mais man 6 heures du matin laay xëy, ok, pour dem course ji bagages yi. Donc 23 heures wala des fois 0 heure laay wàcc, te damay liggéey du lundi au dimanche. Donc xam nga kooku munoo am vie de famille. Donc loolu moom laa xam ne ok, lu xaat la ci job bi quoi. Mais à part ça nag moom, leneen li des yëpp moom, man dama jàpp ne mbégte la quoi, parce que man maa bëgg job bi quoi.
Dëgg la.
Waaw, c'est ça.
Mais des fois dina la dal accidentellement, nga liggéey ba wàcc ba tëdd ci sa biir kër, client jékki-jékki yee la, parce que bu ñu xoolee yow li ngay jaay daanaka lu bëri yëre jigéen, yëre jigéen néew na ci, mais boo xoolee góor ñi ngay gën a jaay, te góor ñi en général dañu xaw a bëgg pati. Mën accidentellement dina la dal nga tëdd ba xaaju guddi, dem ba tëj say porte, fàtte, jékki-jékki client bi ñëw ni tak, loolu dina la xel di dal.
Waaw, comme li ngay laaj noonu sax, loolu démb démb rek dal na ma. Démb démb rek dama tëdd ba ay 0 heure et quelque, sama benn client woo ma, parce que moom dafa jëloon benn bagage bàyyi ko fi, joxoon ma avance quoi. Léegi nag ma ne ko woon bu yàggee dama koy jaay quoi. Démb mu woo ma quoi, ay 0 heure et quelque, fekk tëdd naa sax, mu woo ma ni ma sama affaire mbaa jaayee ko, suba dinaa ko jël si de. Xam nga après sax soxna si moom mu ngi siisu quoi, naan yow moom sa téléphone bi dañ lay woo rek, dañ lay woo, ñen ñoo lay woo heure yi, affaire yooyu noonu. Mais moom xam naa peut-être du comprendre quoi, ni loolu mooy quoi bu job bi quoi. Job bi moom ok, man dama lépp rek, man dama koy jël positivement quoi. Mais suñ la doon limal peut-être jafe-jafe yi ci nekk moom yaatu na, bari na, mais comme que passion lañ ci jiital rek, donc lu ñëw lu nekk rek ñun day nekk si ñun kontaante quoi.
Loolu mooy mbégte bi sax, ndax mbégte weesul tey jii ngay liggéey di daan sa doole. Ñax boobu rek mbégte suñu borom la, ndax am na ñoo xamante ne amaana ñoom itam amuñu ko sax. Mën naa ne bougé wuñu seen i kër sax bay ñax, kon loolu rek jàmbaarte lool rek la ñu mën a nemmeeku ci lu nu mel. Alors di kontaan bu baax a baax Massa, je pense que tey jii nii mot de la fin yi la ñuy jaar di jub dem xool li nga xamante nag mooy yëre important yi, wan ka nag xale yi nga xamante ne car macha Allah ñoom itam ñoo bëgg mbir mi.
Ñun ñu gis yow de quel âge à quel âge ngay jaay, parce que bu nee amour de 7 à 77 ans, yow di nga jaay de 7 à 77 ans pour ma mën a comprendre. Man
Yow sama papa yi sol lu rafet car macha Allah, 77 ans yi bu la da ngay gis ñuy def lu nice di.
Waaw, dafa leer, dafa leer bi.
Mais li muy wax dañ ko gisal suñu bopp.
Ñu ko gisal.
Waaw, noonu la demee. Xam nga man damay jaay yëfu xale, mais damay jaay yoo xam ne aussi tamit paa yi dañ ciy gis seen bopp, parce que montre yi paa yi dañ koy takk.
Jantal père yi.
Waaw, noonu la demee. Sous-vêtements yi aussi, t-shirt unique yi aussi, chemise unique yi aussi, xam nga super sang yi aussi, jean simple yi aussi, yooyu yëpp donc paa yi dañ koy soxla.
Mais yow dafa mel ni ku cher jaay nga.
Da nga diis loxo.
Loolu bëgg naa ko xam daal.
Waaw, mais c'est normal, lu baax du yomb. Lu baax moom ñun ñëpp xam nañ ne du yomb. Waaw, iPhone Du moroomu Phantom 6.
Déedéet, du moroom clapet.
Waaw, c'est ça.
Waa léegi ku la bëgg a jot fi mu nekk nii faaw, parce que li ñu gis nii ñun dal na suñu xel, parce que ba ñu wonee couleur yi, tendance yi, été bi nga fësal yëpp. Ku la bëgg a jot ak fu nga nekk, faa nga joxe sa adresse, mënut a ñàkk.
Waaw, ñun ñu ngi Rufisque.
Da ngay def livraison aussi, bëgg nañ ko xam.
Waaw, dañuy def livraison à domicile.
Très bien.
Ñu ngi Rufisque, te place yi aussi tamit du fii rek. Mais yëpp ñu ngi Rufisque, parce que ñun Rufisque lañ gëm, Rufisque la ñuy représente quoi. Waaye ñun suñu lépp Rufisque la quoi. Donc fii si Dangu Sud, fii ñuy defee interview bi nii, mooy Dangu Sud, en face pharmacie Sëñ Fallou, si pont Gabin bi. Fii minicar Jorga Dangu yi di taxaw, boo fa ñëwee da ngay jàkkaarloog boutique bi.
Beneen bitig bi fu mu nekk?
Beneen bitig bi mu ngi këri suuf si maquette bi. Boo ñëwee ba ci maquette bi, si maquette bi juste am na centre commercial bu nekk foofu. Centre commercial benn prêt à porter la am, prêt à porter diwaanu Maam Thierno Birahim Mbacke shop la. Foofu moo fa nekk di suñu benn collaborateur ñuy
Yan numéro la ñuy mën a jotee?
Waaw, numéro yi moom bariwul, benn numéro la. Donc moom heure boo ci wootee di ñu jot. Mooy WhatsApp bi, mooy numéro, benn numéro la, mooy 77 201 58 21. Heure boo ci
201 58 21. Mais bëgg nañu xam, entre parenthèses, entre centre commercial, parce que ma déggee sa biir wax da nga ni centre commercial ci marché bi da ngeen fa am place, ak fii nii nga xamante ni bërëbu biir Tëngéej la nga am fii place aussi.
Waaw, c'est
Entre marché bi ak fii la nga fan nga gën a yaakaar ne moo gën a dox?
Waaw, njaay mi moom ñun fu ci nekk rek ñu ngi ciy gis suñu bopp quoi, moom fa bàyyi.
Non, wax ñu mu leer.
Fu ci Fu ci nekk rek, fu ci nekk rek.
Fuy gën a dox.
Fii de bërëb bi stade taamu fii la.
Fii la.
Non, fu ci nekk ñu ngi ciy gis suñu bopp.
Fii mooy diwaan
Non, faaw nga wax ñu ko, day leer avec vitrine. Ak nee naa la nii rek lay
Waaw, mais nag fu ci nekk ñu ngi ciy gis suñu bopp, mais y a un mais quoi. Waaw, xam nga Bamba moom c'est Bamba. Waaw, te Bamba moom Bamba ñëpp la, moo tax Bamba la gars yi di wër, dëgg neexul.
Aca mi noonu, amee chers téléspectateurs, yéen ñu doon suivre, car macha Allah, gis nga l'homme il est jovial, ndax liggéey rek moo ko mën a may.
Tey man français yi dégguma ko, jàngal ma ko.
Boo ñëwee da ngay gis mu nekk di kaf, di foo, di ree, jovial. Aji Mass mooy nit koo xamante ne day bëgg saa su nekk, kontaan.
Je suis Moi jovial, mec bonheur jovial.
Jovial.
Français yi xale bii dina ma rey ak français bi. Ay waay, jàngal leen ma teel a ba jàng classe géwël yi fu ma jëm.
Sama mag ju baax ji Aji Mass lañ ko dippee moom itam, car macha Allah, Mass taaliba Baye Abdou Karim lañ ko bàkkee, borom ndindi ku réer mu jinj la, car macha Allah. Moom itam nga xamante ne nii safli mafli laa ko tuddee, lu mu waxul baaxul. Sama mag ji di kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Tey ñu ñëwoon fi nga xamante ne mooy Tëngéej, précisément Dangu Sud, seet si waa Diwane Shop. Ah, mu nekk koo xamante ne mooy Khadim, un jeune pétri de talent laa ko dippee, car macha Allah. Boo leen duggee ci bi kii dem da ngeen xam ne ndaanaan na, car macha Allah, lonk na ay yërëm Maasa.
Waaw, yow tamit ba dëgg yàlla, sama frère de cœur, sama frère de valeur. Man naa bàyyi français yi bi fa di am toujours mbégte ak contentement di pelloog yow, macha Allah. Plateau bii nga xam ne mooy Vitrine Actu, nee naa ko ñàkk fi ba na ñëw erreur la, ndaxte nee naa ko boo fi ñëwee dinañ la ko def rapide, fiable et xoolal de très bon Vraiment ñu waneel la ko ci télé bi nga xam ne nee naa ko moo mujjee génn, waaye moo gën a xew, tubaarikàlla.
Très bon prix. Gaynde.
Nee naa ko bu génne xiiroo kenn amatul droit fenn lu dul oh jàpp Gaynde TV.
Yuuxul.
The King is a building laa ko tuddee. Contacté leen ko, numéro yaa ngi noonu daw suuf plateau bi, si suufu écran bi. Man naa bàyyi français yi.
Aca mu ngi noonu, numéro yi dafa yomb nag: 77 381 15 75 nga daal di jot Fatou, car macha Allah. Numéro yaa ngi suuf: 77 381 15 75, 77 381 15 75 nga daal di jot Fatou, jot ki nga xamante ne moo di suñu directeur, car macha Allah, moom it moo nekkoon ci caméra bi. Mais merci, big merci suñu maquilleur moom nga xamante ne, car macha Allah, muy Fanta.
Ah. Bébé Fa.
Ah, Fanta, muy bébé Fanta, di kontaan bu baax a baax ci moom, car macha Allah, nga xamante ne ñun bu ñu ñàkkoor rek moom la Fanta, di ko kontaan bu baax a baax a baax, Fanta ah.
Waaw, ñi ngi jaajëfal franchement bébé Fanta. Lii sa jëlal ma li, vraiment ñi ngi jaajëfal bu baax bébé Fanta, sunu maquilleuse bu mag bi nga xamante ni nee naa ko lu make bu rafetul, lu make bul baaxul, lu make bul jongo moom, parce que tey boo ma xoolee di ma jaawalee ay Rihanna ak lépp, parce que métier bi wane na ko. Regardez-moi avec mes chaussures, pardon, borom plateau bi. Wax dëgg yàlla, Fanta mi nga xamante ni mooy make ba GTV, vraiment nii rek lay demee. Yéen rek a ci des, ñeen bëgg leen rek, boo leen bëggee prip dip ñooy raw ay cak cak Jakarta tampere nag avion kii li ñëw defal leen ni defal Bamba borom jumaa ji nga xamante ne nee naa ko lu mu laal a gën lu laalul. Ku fi solo gis gis lu mucc ay, ku fi solo même bu la sa copine bàyyee, boo fi solo boo ñëwee taxaw tak sa copine jëlaat la. Kon Bamba ñàkk fee bañ a ñëw wóorul, dëgg du neex. Boo leen bëggee seen relation yi du durer, ñëw leen ci Bamba, wax amul dara xewul, nii rek lay demee ak Bifa.
Day fo